Koddu la famille sénégalaise. Yow Koddu, man damaa ñeewantal jëkkëram ji. Est-ce que yéen a ngi dégg? Jëkkëram na wax dëgg Yàlla yoonam nekku ci, bàyyi leen jàmbur. Waa dafa yor jabaram di ko jàppale, mais lan la? Moom bu ko neexoon wut jëkkëru milliardaire wala jëkkëru millionnaire. Waaw, même tamit bu même moom bu tooñee, mais jëkkër ji yoonam nekku ci, mais bàyyi leen jëkkëru jàmbur ji, bàyyi leen jëkkëram, defu leen dara. Jabaram la, am na droit jàppale ko, mais jëkkër ji yoonam nekku ci. Fii ku am sa jabar da nga koy soutenir. Am na grandeur bu toll ne mu ngi toog di jaay la jabaram, bàyyi leen ko. Barki Yàlla, boo ko rombee sa ndeysaan da nga koy ñeewantal, ku baax la, jëkkëru njëkkante la, ku ko amoon da nga koy téye. Bu ngeen jotee Koddu, jotaleen nag Koddu, ay jigéen ngeen, ngeen cottalante, mais jëkkëram yoonam newu ci. Bu ko neexee jaayal jabaram, du yéen a koy wax li mu war a def ak lu mu warta def. Waa Koddu bu joteeg Adji Mass mu tooñ koog mu ñàkk koo tooñ, loolu ñoom ñaar ay jigéen lañ, nañ ko lijjanti, mais jëkkër ji yoonam nekku ci. Wax dëgg Yàlla, non non, yoonam nekku ci. Bu toogee di jaayal jabaram bu ko neexee. Fii ku nekk boo amee sa jabar nga soutenir ko, te ba pare jeune la, àdduna mu ngi ci kanamam, borom karaw gu ñuul yàqu ñàkku dara. Bàyyi leen di xeeb nit ñi. Tey bu yoroon oto nekk bureau kara di ngeen koy wax yëpp, di ngeen ko wax. Bàyyi leen jàmbur. Man nag Koddu sama yoon nekku ci moom, mais jëkkëram bàyyi leen ko, yoonam nekku ci. Ngeen jàpp ko di ko cotti cottee nii, mais lan la? Wërsëgu jaam Yàlla, xale la, àdduna mu ngi ci kanamam, lii muy def esprit de grandeur la, mu ngi toog di jaay la jabaram ay tee. Problème bi lan la? Non non, damay gis commentaire yi di ko xas naan ko waaw nana nii ak nana, mais léegi lan la? Moom gis na bonheuram ci foofu noonu, ay xale lañ kay. Problème bi lan la? Bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi ngeen di xeeb, bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi ngeen di xeeb. Yaa ngi dégg, xale bu góor la, am na grandeur, mu ngi toog di jaay la jabaram, mais léegi problème bi lan la? Bu ngeen amee seen coow ngeen génne ko ci moom, lan moo ci yoonam? Lu tax ngeen koy xas? Loo leen koy xase? Daa def dara lu aay, moyul Yàlla, dafa takk jabar nekk jeune, wërsëg Yàllaa koy joxe, su waree ñëw rek dina ñëw. Léegi problème bi lan la? Waa moom moo ci dugg. Waa léegi moom bu ci duggee, xas yi ngeen koy xas nii mérité wu ko. Am na droit soutenir jabaram, am na droit soutenir jabaram, mais xas yi ngeen koy xas nii mérité wu ko de, te kenn gënu ko ci. Nii ngeen di def di pousser nit au bout ba mu xëy dem nekk sàcc wala agresseur. Dee leen encourager ñi nga xam ne dañoo toog ci réew mi di liggéey. Yor na cag-cagam, yor ay teewam di ko jaay, di tàllaay fam. Mais léegi problème bi lan la? Mais da ngeen di exagérer. Du ngeen bàyyi jëkkëru jàmbur yi ngeen di xas, te seen jëkkër yi gën a yées. Làq seen jëkkër mu gën a yées. Seen jëkkër yaa ngi baram yàmbaa ci seen biir kër yi di ko taal, ngeen di taal tubaari kàlla cuuraay, cuuraayu bant ndax bañ xet gi génn. Mais bu tooñoo tamit xas yi nii ngeen koy xas ci profito ci commentaire yi mérité wu ko. Non non, man sama yoon nekkul ci diggante Codé ak Adji Mass, ay jigéen lañ, mais xale bu góor bu yoonam nekku ci. Li ngeen koy teg ni mérité wu ko de, bàyyi leen jàmbur. Waa te Codé tamit ma conseil bi ma lay jox, xëy na sa tàngooru yaram la, mais boo wasinee nga génn ci li nga nekk. Yow xale bu rafet nga, amoon classe ba bëgg a dee. Sa vie privée làq ko, làqal sa vie privée. Man li ngay def comprendre naa ko, télé-réalité la, mais télé-réalité jàpp la. Waaw, lii nii genre télé-réalité la, mais yow télé-réalité jàpp la. Melal na nga meloon, nëbbal sa jëkkër, toog di jaay sa jaay, bul tegati sa jëkkër ci écran bi. Li ngay def nii waa Amérique ñoo ko xam ak ñun ñu nekk fii Allemagne, Sénégalais ay doomaraam la. Yow li ngay joué nii ñoom xamuñu ko, lii télé-réalité la. Léegi doo mel ni nga meloon, nëbbal sa jëkkër ba mu dëgër. Man moom je l'aime bien parce que tu es toute belle. Nëbbal sa jëkkër ji, bu ko tegati fii muy jaay tee. Toogali, toogal nga jaay say tee. Sa yii ni xolal Prank yii nii, après yow boo amee doom mën nga def sa genre télé-réalité, mais ni nga koy defee nii du noonu. Ba pare nit ñi dañ la ci yeb, dañ la ci yeb naana da nga agressif ak yooyu, peut-être sa tàngaay yaram la, mais nëbbal sa jëkk, parce que aji jamono ji dafa mel ni ku ñu xabtal. Te léegi Adji Mass saaga ndeyu ñaaw yi muy saaga. Aji Mass, aji léegi saaga yi ñaaw yi aji di saaga. Ah, Adji Mass rakkaaju na. Non, lii fan yi bu ma Adji Mass reyul, barke Seydina Muhammad. Man xam nga nit ñi dañ may topp, mais man moom rek laay topp. Adji Mass dafa neex. Kii lu mu wax nee na code mu ngi live. Aji day xul. Adji Mass doomaraam la, dara safu ko, dara safu ko. Ndeysaan Koddu, xam naa ëmb bi la rek, xam naa tàngooru yaram bi la, comprendre leen ko. Waa mais jëkkëram moom bu ma sañoon ngeen bàyyi ko. Billaay xale bu góor bi xawma lu tax, mais man kanam gi daa dama koy ñeewantal. Bu ma ko rombee muy jaay tee bi, billaahi wallaahi dama koy ñeewantal, wóor na Yàlla. Billaay ndey xoola da nga koy ñeewantal sax, da ngay xam ne couple xale lañ, couple xale la boo xamante ne ñu ngi jóg di daanu. Yàlla na leen Yàlla lafal cat, waaw, Yàlla gën a lu yombal seen wërsëg. Ah non non non, c'est que xam nga lu tax couple xale lañ te ñu ngi jóg di daanu, nañ leen encourager, mais buñ leen décourager loo, ay xale yu doog a simb dara lañ, kon dañ leen a war a encourager. Wax dëgg Yàlla xale bu góor boo xoolee kanam sax xam ne ndeysaan dafa bëri kersa, amaana mu ngi toog di jaay tee bi, mais boo ko xoolee du xool sax caméra bi bu baax. Non non, bàyyi leen jàmbur. Non billaay yow. Non xale la kii, boo xoolee kanam da ngay xam ne sax xale la. Sànq damaa romb yem ci benn vidéo am ndeysaan mu yor téye nii taxaw. Ah xaw ma lu tax de, mais dafa am lu nekk ci moom lu yërëmtalu. Xaw ma kan nekkul question ko dafa sonn de, mais dafa am nit ñoo xam ne seen kanam moom moo yërëmtalu. Xale bu góor bi kanam gi dafa yërëmtalu yow, billaay billaahi wallaahi kanam gee yërëmtalu. Il a l'air gentil billaay yow. Ah ah Luka fatt na ma yaa.
Mama, hast du dich erschrocken?
Was gibt?
Was?
Was gibt's zum Essen?
Alles.
Okay, ich komm gleich. Man maa ngi leen di bàyyi, man maa ngi dem reeri.
La, la.
Arrêtez de te moquer.
Mama, bis gleich.
Okay, alles gut.
Mama, guck mal.
Ñu loqati jëkkëru. Ah.
Mama.
Was?
Ich nehme dein Schaf mit.
Okay, ich komm gleich. Ja.
Oder ich lasse dein Schaf hier.
Waa wuyu ma, même buñ tooñee tamit l'erreur humaine, mais jeexal leen coow li mu jeex. Koddu peut-être tàngaay yaram bi la rek. Wax dëgg Yàlla yéen xoola jay naa bëggul jàmm, peut-être tàngaay yaram. Man daal vraiment man moom couple bu ma neex la, wax dëgg Yàlla couple bu ma neex la. Waa perfect sama waa ji tubaarikàlla nday mari borom sëva yu baax yi, loo bëgg a dégg doomu ndeyu Fat Saw. Waaye yow sëy na bu nee naa la nga jëla ma numéro perfect shop bii nga ma koy tëmbalal fii ma koy gis. Kii naan tiita defaan tiita moog yow xam nga lan la, bu ma saaga loo de saytaana ngeen torop. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bu ma tax a saaga loo, man may wax li ma santé nga naa ma tiita moog je moog kii. Man couple xale laa gis boo xam dama leen di encourager. Man Adji Mass laa doon reetaan. Kan laay moke? Xanaa booy moke da ngay moke sa morom. Non non, li may wax nii barki Yàlla. Non, c'est que xam nga lan la, man wax dëgg Yàlla j'aime bien couple xale boo xam dañuy jóg ak a daanu.
Waaye yéen, ah, Aïcha Koné, Aïcha Koné, dinaa leen jox ay nouvelle ci moom. Maa ngi leen di waajal benn surprise. Dama leen di wërale Aïcha Koné. Aïcha Koné laa leen di wërali. Dinaa leen wërali Aïcha Koné. Waa ji ndeysaan, billaay yow perfect. Yow dafa bëri kessa. Waa ji ndeysaan dafa bëri kessa. Non, man moom wax dëgg Yàlla su ma ko rombee nii, parce que loolu noonu ku am courage moom moo ko mën. Xale la boo xam ne couple xale la, mu ngi jàppale jabaram. Mais léegi problème bi lan la? Mais àndu xale la, xale moom mooy juum. Lundi sa école, école day tijji xanaa ci yéen, ñun suñu école le 16 lay ubbi. Oh, kii nee na ndeysaan ba pare jirim la. Man code sax xaaral après code après damay jënd tee. Code après damay jënd tee. Dinaa jënd ci yow tee may ko sama abonné yi. Dinaa jënd tee bu bari. Avas kii dum wax. Rox maam Waalo. Maam Waalo. Kii nii lu mu wax kaawu docteur Diallo. Kuy kooku? Kan mooy docteur Diallo? Fatou Sow, dugal ma numéro perfect bi. Kan mooy kii Diallo? Kan mooy docteur Diallo? Rox baal ma, peut-être tu m'as pas compris, désolé. Kuy kooku? Kan mooy docteur Diallo? Man damaa xam ka yi kaay nag ma wax leen, xoolal TikTok bi nii su ma génnee nii. Kali liveal na ko démb. Non, démb seetaanuma Kali laay kii live fu Kali bi, sama dëgg rek laay wax. Xam nga man nii laay def. Keroog nii ngeen ma defoon ci Ousmane Sonko, yëguma lu xew ma siif. Léegi balaa maa siif ci lenn damay dem xooli dagg-dagg yi ba gis ko. Rox teel a tëdd bi ngay arrêté. Yée, man damay teel a nelaw yow. Surtout ma tubaarikàlla fi ma nekk fi mu toll nii, bu ma wàccee reer nii ba pare nii, bu ma reeree nii ba pare, sama pompe laa yor, garabu nelaw, damay pompe, damay aj rek pompe. Su ma pompee damay mel ni néew, dama fi mu toll damay nelaw comme petit bébé. Ah, boo nekkee vacances ngay reposer wu nelaw. Maa ngi nelaw wa nelaw ba dagg. Pompe yi laa dagg, pompe yi laa indaale, pompe yi nga ah kaay yi mënoo koo topp tout le temps nag. Des fois da ngay noppalu tubaarikàlla, noppal sa bopp, noppal sa yaram tuuti nelaw. Comme man li may nelaw bariwul. Waa léegi loolu man su ma paree dinaa xool ba xam li xew, ma doog cee mën a pëtëxlu. Wala kali bu taalee man ma dem seetaan docteur Diallo du kaa. Rox yow dangaa ñeme dëgg de see noonu. Wax dëgg Yàlla xaw ma kaawu docteur Diallo boobu nu mu demee, man maa ngi koy doog a dégg. Waa mu ngi noonu. Kon gars yi maa ngi fay, damay dem reer yi, nee nañ ma naa fay. Kaawu Aïcha Koné bi dinaa leen ko toppal. Yéen toog leen da ngeen déglu ma. Ok, am leen jàmm. Merci beaucoup, ciao. Maa ngi leen di souhaiter bonne nuit.